Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki internet Mont Rolland TV. Tey jii fi ngi nekk nii mooy gàmmu Daaru Alpha édition 2022. Gàmmu gi ren, ñëpp xam nañ ne daaw gàmmu amul ndax lan? Covid 19. Yàlla def na affaire bi wàññeeku na. Tey jii ñu ñëw fii ci gàmmu bi, fas yéene leen defal ay interview, ay reportage ak ay plateau fii ci biir Daaru Alpha Thiombane, samedi le 8 janvier 2022. Kon nag incha Allah ak waa Mont Rolland TV dinañ dugg ci jaaykat yi, dinañ dugg ci biir dal yi, digtal leen li nga xam ne moom moo xew fii ci Daaru Alpha Thiombane ak waa Mont Rolland TV.
Waaw, ñu ñoo nekk si arrêt bi.
Tey ji ñu fekk leen fii ci gàmmu bi. Liggéey bi ngeen di def ci gàmmu gi ak avant gàmmu, tey lan nga ñuy mën a wax ci liggéeyu gàmmu gi?
Wax nga dëgg, liggéey bi de avant gàmmu bi, comme ni muy doxee si gàmmu bi du doxee noonu quoi. Mais instant bi mi ngi commencé dox tuuti tuuti, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
En tant que liggéey Jakarta bi nag, gis nañ di ay sécurité ñëw nañ fi. Ban condition lañ leen tegal?
Non, instant bii nii moom gars yi moom waxaguñ dara quoi.
Yéen a ngi dugg ci biir dëkk bi?
Waaw, ñuy dugg normal. Waaw, di yóbbu client yi. Waaw, gars yi waxaguñ dara, xaw ma nag si kanam. Mais suñu mënoon jàppale bàyyi gars yi liggéey moom, si lay gën quoi.
Si lay gën daal. Mais yëg nga sa bopp bu baax?
Waaw, maa ngi sentir sama bopp de. Maa ngi sentir ndànk-ndànk rek.
Lan ngay wax waa Mont Rolland TV nag?
Waaw, Mont Rolland TV, ñu leen di gërëm, di leen ne si kaw ci kanam rek. Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Ok, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf. Waaw, Noo tudd?
Abdoulaye. Abdoulaye, Ablaye.
Ablaye, yow naka nga gisee gàmmu Daaru Alpha ren?
Ah, gàmmu gaa yi nii rek moom. Ah, macha Allah moom.
Yëg ngeen ci seen bopp daal?
Waaw, yëg nañ suñu bopp ndànk-ndànk rek. Waaw, ins bi moom macha Allah, client yi ñëw ndànk-ndànk.
Yéen a ngi indi client yi quoi.
Waaw, ñu ngi indi client yi.
Waa daara yéen?
Non, ñun.
Waaw.
Ñun waa daara sopp Maam Alpha Thiombane bu Dagg Mbul.
Bu Dagg Mbul. Waaw, yaa indi client yi quoi.
Client yi waaw, matériel yëpp ñun ñoo ko indi quoi. Waaw, ñun ñoom ñoo ngi si préparation bi quoi, te it fas yéene doon neexal gàmmu gi quoi. Waaw, incha Allah.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dama dibal.
Oui, laxte jàmm baax kay.
Waaw, bo defar de a mbaam fo.
Waaw.
Fe liggéey de gamma fo ala bisi gamma di.
Waaw, bisi gamma sant ko ba rek, alhamdulillah. Waaw, di waaw di won daal mbo daal mbo olono afi mbo quoi. Waaw, ndax waaw sant ko ba yiba yibe gëjë lax de man biri. Comme waaw gëjë lax ndax dan jëra da tax quoi. Mais comme laxaare nde daal mbo tuura jegole na afi o quoi. Wax dëgg sa Yàlla, sama dëkk nii ci laan la wala mbaam kulo nii ci laan la fay bera voyage ini li sax xam eyo. Kon ma sant na ko be quoi.
Dan
waaw, gërëm waaw funum kuru sa sabayana rek.
Sara sabaya deni ci
laan. Waaw, deni ci laan o yuna sabayana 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 rek. Waaw.
Mais don ya olo afron.
Waaw, bu baax a baax kay, sant ko bu baax, gërëm sëñ Alpha Thiombane kay. Billaay wallaay, sa kaw sa kanam rek.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay. Ma kontaan noonu trop nag.
Ok.
Ok, jërëjëf.
Jaajëf woon ak.
Ça va, sant alhamdulilah.
Noo gisee gàmmu gi tey?
Kontaan rek.
En tant que chauffeur Jakarta, su ma doon dem Kassa tey, ñaan nga may yóbbu?
Non, yow 100.
100.
Waaw.
Jour gàmmu gi moo ko waral quoi.
Moo ko waral, waaw.
Mais avant gàmmu ñaar ngeen di yebe?
Ñun bu dee daag la ay 300 yooyu noonu.
Mais gis ngeen seen bopp daal ci gàmmu gi bu baax a baax.
Bilaay, waaw.
Boo leen sañoon muy am chaque jour de.
Bilaay.
Voilà, mi ngi noonu, Kalso la day dawal Jakarta. Aca, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Yow yaa nekk fii di defar pneu yi en tant que bésu gàmmu. Liggéey bi nan la demee woon avant gàmmu ak tey jii?
Non, liggéey bi moom biñ koy tàmbali yàggul. Temps yi rek lañ ko tàmbali, waaw, ndax place bi mu ngi soog a tijji.
Ah, mais ni nga ko liggéeyee bésu gàmmu, naka nga gis ngeen seen bopp bu baax a baax?
Ah, ñu ngi gis suñu bopp ndànk ndànk rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Bisu gàmmu bi, waaw. Waaw.
Mont Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci couverture médiatique bi ngeen apporté ci gàmmu gi. Yéen a ngi fii nii ci poste de santé Darou Alpha. Samay naataango ngeen taxawal fii, sama adjoint, moi c'est l'infirmier chef de poste. Ça c'est monsieur Sané, le représentant du médecin chef. Celle-là c'est la maîtresse sage-femme du poste de santé. Omar Diouf, c'est le trésorier général du poste de santé.
Yaakaaroon naa ni dina gën a métti par rapport ak pandémie, mais alhamdulilah, le médecin chef def na li mu waroon a def. Peut-être le représentant du médecin chef dina ci ñëw, mais jot nañ ay dons yu jóge ministère de la santé, ci mu jóge ci loxo directrice de la santé, muy indil ñu matériel de protection, de lave-main, des savons, madar, eau de javel, gants et autres pour au moins nous permettre d'assurer une bonne couverture médicale. Jot nañ tamit ci le biais de Mamor Thiombane, waa hôpital Fann, am na benn don de médicament et matériel de protection bu ñu yónnee pour la gàmmu, pour ñu appuyer suñ collègues yi nekk tamit au niveau district. Ñoom ñoo nekk ci bureau yi ak ci poste médical avancé bi pour dimbali pèlerins yi. Képp koo xamante ni am na lenn lu muy jàmbat ci wàllu wér-gu-yaram, ñu mën kaa taxaw. Renforcer namit tamit en dose de vaccination pour au moins pèlerin bu souhaité ñu vacciner la, nga jël sa benn dose Johnson Johnson, au moins pour ñu mën laa protéger ci mbas mi nga xam ni moom moo ci ñu on est en plein quatrième vague. Ca gis na ni mi ngi commencé di bari. Ñu encore une fois ñuy lancer un appel à la population ak yéen presse bi, au moins ngeen boo leen génnee ngeen wax leen vaccination am na ci poste bi, Johnson Johnson am na fa, maanaam doo am contrainte jël si deuxième dose. Ku ñëw fii, incha Allah, dinañ la ñàkk fii ba suba, incha Allah.
Mot de la fin.
Encore une fois di remercier presse bi, gis nañ seen taxawaay ba gàmmu gi commencé ba léegi, gis nañ ni yéen a ngi taxaw. Encore une fois ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
D'accord. Je m'appelle Lansana Sané. Je suis infirmier au niveau du district sanitaire de Tivaouane, particulièrement au niveau du centre de santé comme représentant du membre de l'équipe cadre du district. Nous sommes là aujourd'hui au nom du médecin-chef du district de Tivaouane pour au moins porter notre engagement envers les collectivités, les autorités et toute la population sur notre volonté de vouloir mener un bon gamou à Darou Alpha. Donc, c'était pas prévu tôt, donc, mais nous avions eu à mener des activités préparatoires qui vont nous permettre de mener un bon gamou à Darou Alpha. Donc, il s'est tenu un CRD pour au moins recueillir les attentes de la population, mais aussi nous, as autorités sanitaires, de pouvoir, nous, autorités sanitaires, de pouvoir maîtriser également les besoins que nous devions par rapport au gamou. Donc, pour cette gamou, c'est un peu particulier, comme les autres gamous. Cette année, nous sommes en pandémie, mais nous sommes particulièrement dans une phase ascendante des cas de Covid. Donc, nous avons vu que chaque jour au niveau du district, il y a une augmentation du nombre de cas dépistés au niveau des structures sanitaires. Heureusement que pour cette période, nous avons des tests de diagnostic rapide. Nous avons pris toutes nos dispositions pour mettre dans toutes les structures sanitaires, mais particulièrement au niveau de Darou Alpha, pour tous les pèlerins suspects de Covid, qu'ils puissent être dépistés à temps et avoir une prise en charge précoce. Heureusement que pour cette période, rarement qu'on rencontre des cas graves de Covid. Mais pour tous les autres cas dépistés positifs sont bien pris en compte au niveau des structures. Donc tous les cas particulièrement positifs sont pris en charge au niveau de leur domicile et sont suivis régulièrement au niveau de nos structures sanitaires. Également, il n'y aura pas de particularité au niveau de cette zone. Pour tous les cas, même qui n'habitent pas au niveau de l'aire du poste, qui viennent au niveau de la couverture pour solliciter l'offre de soins, parce que c'est une gratuité. Donc, on va rencontrer des gens qui viendront de partout. Donc, même s'ils sont dépistés, au retour, ils seront transférés dans leur zone respective pour permettre d'avoir un bon suivi. Donc, et au finish, nous remercions tous les collègues qui sont là disponibles. Nous remercions également l'équipe du comité de développement sanitaire de Dar Alpha qui a ménagé aucun effort pour une bonne tenue du gamou au niveau de la structure. Donc, une bonne prise en charge des agents de santé qui sont là, qui seront là pour au plus de 24 heures, au moins pour assister tous les pèlerins qui sont là pour les besoins du gamou.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Sama sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mën nga présenté wu.
Waaw, avant tout, bala ma présenté wu, il faut ma nuyoo ba pare. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ bi, sëñ Jibril Thiombane, di nuyu monsieur le préfet de Pambal, di nuyu maire yëpp, maire Noto ak maire Morolan. Waaw, man maa ngi tudd Birane Sarr, maa nekk chef de poste vétérinaire bu commune Noto ak commune Morolan.
Voilà, ñu fekk la fii ci gàmmu Daaru Alpha Thiombane. Ci biir daral bi aussi ngay surveiller li nga xam ne moom lañu nag yi nga xam ne moom lañu nar rey. Par rapport ak bi nga commencé liggéey ba léegi, lan nga mën a évaluer ci li nga gis?
Waaw, maa ngi fii ci daral bi, daralu Daaru Alpha bi, pour saytu liñ fiy lottal lépp, nag yi ñu fiy lottal. Waaw, biñ xëyee ak léegi nag, liggéey bi mi ngi jaar yoon, macha Allah, liggéey bi mi ngi jaar yoon. Mën naa ne daal lottalagun nañ fi 20 nag. Nag yiñ lottal yëpp, saytu nañ leen yëpp, xool nañ ganglions yi, xool nañ foie bi, xool nañ rate bi, lépp xool nañ ko daal, mais gisaguñ fi dara daal, gisaguñ fi dara, amagul dara luñ saisir, parce que ñaari saisie ñoo am. Saisie totale mooy nga jël carcasse bi yëpp, nag bi yëpp dem sànni. Saisie partielle mooy dafa am lenn loo xam ne baaxul ci nag bi, loolu ngay jël dem sànni ko. Mais ci subaak léegi daal, amagul lenn loo xam ne sànneegum nañ ko fi daal, ci li ma mën a waxagum. Waaw, liñ fi gisagum yëpp, macha Allah, nag yi ñu fi jënd baax na, nag yu cher la aussi tamit. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ci mën a waxagum. Gisaguñ ci benn feebar boo xam ne day wàlle ci subaak léegi daal, ci liñ saytoogum. Léegi nag des na, am na ñeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, yegg seeguñ, mais ñu ngi fi toog di leen xaar.
Waaw, ci sa wàllum liggéey aussi ba léegi.
Waaw.
Dañ lay laaj comme dëkk bi dafa nekk ci mbas aussi.
Waaw.
Te ñëpp xam nañ ne hygiène par rapport ak rassemblement yu mel nii.
Waaw.
Daral yi, yan comportement la ñu war a am?
Waaw, par rapport ak rassemblement yu mel nii, waaw, lépp daal dara mooy sensibiliser, sensibilisation, sensibiliser ñi fiy ñëw, ñu porter ay masques, raxasu ak ndoxu eau de javel balaa ñoo yegg si fii, ak nettoyer aussi daral bi avant gàmm gi di commencer. Mesures yooyu daal laa gis ne am na solo trop. Nit ñi takk seen masque, di raxasu ak ndox ak eau de javel boucher yi balaa ñoo yegg si. Waaw, defal bétuwaar bi aussi tamit, bale ko ba mu set wicc. Loolu laa amoon lu ma ci wax.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay tàggoo ak waa Morolan TV?
Ah, waa Morolan TV, waaw, di rafetlu liggéey bi rek. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ taxawaay bi si suba ba tey, ñu ngi fi ànd ak ñun di couvrir bés bi. Wax dëgg fa Yàlla, seen liggéey rafet na trop, rafetlu nañ ko, macha Allah. Waaw, di leen wax bonne continuation, dégg ngeen. Ok.
Ngay wax waa BNFM?
Ah, waa BNSC aussi, merci aussi ñoom it. Wax dëgg fa Yàlla, seen liggéey ci gox bi ñëpp gis nañ ko, ñëpp ràññee nañ BNFM liggéey bi ñuy def. Di leen wax ne daal bonne continuation, merci beaucoup.
Góor gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi ci daralu Daaru Alpha Thiombane. Gàmmu édition 2022 ñu fekk la fi.
Waaw.
Defe naa yaa ngi rey gàtt yi. Naka nga ñuy mën a évaluer li nga xam ne moom moo xew ci daral bi?
Ni fi am, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu képp ku fi ñëw, di ñaanal nit, ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na Yàlla yokk seen wér, Yàlla yokk seen wërsëg ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ñu def ñu dëgg dëgg jullit. E gàmmu gi, ñu ngi ci sant Yàlla ci daral bi tey, ndax am na yu fi ñëw, xëy na mënuñu ñëw ni ñu daan ñëwee, ñëwuñu ni ñu daan ñëwee, mais nag am na yu fi ñëwee, parce que tey am nañu fi 13, daan nañu dem ay ba 40, léegi gën jaa yées daal daan nañu fi am 30 wala 40. Waa 40 nag. Ren moom 13 moo fi ñëwagul. Am na ñuy déclaré ñu ngi rey ci biir dëkk bi, mais am na ñoo xam ne déclaré ñëwaguñu, te aussi ñu ngi leen di xaaraale. Vraiment nit ñi am nañu jàmbaar, am nañu volontaire, parce que depuis gàmmu bi mu sosoo ba tey, vraiment nit ñi amuñ ci benn sàggan. Xëy na nag mbas mi mën na am tax tamit am ñoo xamante ne ren amuñu moyen, mais ñëpp ñëw nañu, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen. Ndax lii lu 2015 ba léegi man maa ngi fi nekk, man maa ngi fi nekk ci daral bi di lottal nag yi. Ate avant loolu tamit sama waajur moo fi nekkoon, mooy imam Mamadou Mbengue. Bi mu demee tamit ñu jox ko imam Malick Mbaye, imam Malick Mbaye dem ñu jox ko imam Adama Mbaye. Te ñooñu ñëpp bi ñu fi nekkee tamit maak ñoom ñooy ànd di sama papa. Bi mu demee ba léegi de 2015 nag ma jël ko ba tey maa ngi koy def. Tey ren ji moom lañ ci xaw a am loo xamante ni bariwul lool, mais sant nañ ci Yàlla bu baax, parce que amaana mbas mi moo tax mu demee nii, waaw.
En tout cas, lan nga ñu mën a wax ci gàmmu?
Gàmmu gi jaamu Yàlla moo tax yonent bi sëñ Alpha Sërër sos pour jaamu Yàlla, pour ñëpp ñëw fi, kenn ku ne nga am fi yiw.
Soxlawul dara ci pour boppam, mais pour jaam ñi, jaam ñi tedd, kenn ku ne boo fi amee ñëwee, Yàlla faj sa aajo. Parce que dëkk bi ñaan na fi Yàlla ba Yàlla nangul ko. Li ko Yàlla nangul mooy ni képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla def la dëgg dëgg jullit, Yàlla faj say aajo, jafe-jafe joo am Yàlla faj ko, nga taxaw ci jafe-jafe. Te loolu lañ sos dëkk bi. Am na ñu fi am jafe-jafe ji fi ñëw, ñuy régler seen jafe-jafe, moo xam ci ñaan, moo xam ci jël loxo, def loxo ci la poos, dimbali leen ci seen kër. Yooyu mu ngi ci def ci dëkk pour social daal dëkk bi. Loolu moo tax Serigne Alpha sos ko fi ak dimbali jullit ñi, waaw.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Waaw, maa ngi lay fay, Mbax Mbengue. Waaw, gàmmu ren dafa ala daw be toog nañu ay quelques at gàmmu amul, mais tey jii depuis démb ba léegi maa ngi fi. Nit ñaa ngi, oto yaa ngi wàcc. Gàmmu bi ren moom, macha Allah, kër yëpp fees na, penc bi yëpp fees na.
Léegi nga indi sa produit di jaay ci gàmmu Daaru Alpha, nga nekk aussi doomu dëkk bi.
Waaw, doomu dëkk bi. Waaw, maa ngi dëkk Diap, maa ngi tudd Aïda Yapap, maa ngi dëkk ba Diap. Dama indi tey produit malien yi, ay saabu Mali di ko fi jaay, nekk doomu réew bi, bëgg ñu découvrir produit malien mu tax mu indi ko fi. Sama boutique mu ngi tudd chez Yandama Yapap. Yandama Yapap, Yandama sama maam la, Yapap mooy sama yaay, moom laa tuddee sama boutique. Tey ma ñëw ci Daaru Alpha tey jii, indi leen produit malien yi. Waaw, saabu baa ngi nii, lii saabu Mali la, saabu yu baax, góor da koy sangoo, jigéen da koy sangoo, saabu yu baax. Ren damaa ñëw, déwénee ma ñëw ak doole, mais gàmmu bi moom, macha Allah, fees na dell.
Serigne Alpha Thiombane, da nga koy dégg wala xam nga naka nga déggee Serigne Alpha Thiombane?
Sëñ Alpha Thiombane dama koy dégg ci ay jolooram, macha Allah, mais sëñ Malick mooy sama sëriñ, macha Allah, nit ku baax la. Amin. Waaw, maa ngi tàggatoo di ñaanal ñëpp jàmm, ñu ñëw ci gàmmu gi, ñu gàmmu ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Déwénee incha Allah affaire yi gën a yokk. Déwénee nag dinaa ñëw ak doole ak malien yi, incha Allah rabbi. Non, c'est pas la première fois ma ñëw gàmmu. Ñëw naa gàmmu lu bëri, mais c'est la première fois ma ñëw pour jaay. Waaw kay, merci, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, nuyu naa ñëpp, di nuyu sa Pambay, sama patron, maa ngi koy nuyu lu bëri.
Waaw, gàmm gi de, wax dëgg Yàlla, ñëw nañ fi, waaye sant Yàlla, alhamdulilah, ndax rëccu luñ fi ñëwee daal, ndax macha Allah, njaay mi tane na daal, tane na, wax dëgg Yàlla, tane na moom. Gàmm gi moom, macha Allah, am na jàmm tamit vraiment, wax dëgg Yàlla, njaay mi daal, macha Allah, neex na daal.
Bii mooy ñaata at ngeen di ñëw gàmmu?
Waaw, bii nag presque mooy sama 4 ans maa ngi ñëw fii. Waaw, 4 ans maa ngi ñëw fii. Non, fii nag vraiment ñun di problème moom, wax dëgg Yàlla, xanaa bu dul poussière daal, vraiment daal gisuñu problème quoi. Waaye rang-rang bi daal, poussière bi xanaa, mais bu dul loolu daal, vraiment amuñu problème, parce que ñëw daan lekk, daan naan, wax dëgg Yàlla, te amul ay emmerdement daal vraiment, waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Wax dëgg, man nag maa ngi jóge Tivaouane. Tivaouane laa jógee ñëw fi, waaw. Waaw, dañ koy faral di dégg nag, waaw. Waaw, dañ koy faral di dégg, waaw. Muy kilifa goo xam ne si kilifa gu baax, kilifa gu baax, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax, way, sant Yàlla baax. Ñoo ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla. Gis nañ suñu bopp daal, vraiment, gis nañ suñu bopp bu baax, oui.
Dëkk bi de, wax dëgg Yàlla, neex na. Séeréer yi nag, man maay seen buur, man tukulóor bii, man maay seen buur. Ma ñëwoon nag ci seen dëkk bi fii nag jaay si, mu neex lool. 3 at ci ren maa ngi ñëw jaay si, mu neex lool. Man maa ngi jóge Thiès, Thiès laa jóge. 3 at maa ngi fiy ñëw moom. Déedéet, dëgg Yàlla, dinañ ñu teral ba ñu tedd nag, wax dëgg Yàlla, lekk yi doy na, naan yi doy na, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp, ñoo di fortaatu di jël sa wërsëg, waaw.
Yow lan ngay jaay?
Man beñe laay jaay ak ndox. Ndox maa nga ne ma teg place be, waaw.
Ñaata fan nga fiy def ci gàmmu gi?
Dinaa fi def samedi ak dimanche. Incha Allah, waaw.
Yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lan ngay wax sa jaam yi?
Sama jaam yi de moom, nañu moytu ci gàmm gi rek. Ma ne ko nañu moytu ci gàmm gi rek nag. Tukulóor baa ngi fii de, ku bañ ma yóbbu sa complète moom maa ngi fi. Ku bañ daal simmi la nga yor jox ma, maa ngi fi. Ndànk-ndànk rek, ndànk méttiwul. Yal nañu Yàlla defal jàmm rek, ñu koy teewee ay déwén yu baree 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 bare. Di ñaanal sëriñ bi gudd fan ak wér.
Da ngay dégg Maam Alpha Thiombane?
Maam Alpha Thiombane, waaw, dama koy dégg bu baax a baax. Ak Alpha Thiombane bu ndaw bi dëkk dixième Thiès. Dama koy, kooku moom sama xarit la. Ma ne ko kooku moom sama xarit la. Waaw, ñu leen di ñaanal gàmm gi, yal nañ koy yàgg di feete mu ànd ak wér. Sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm, wér ak gudd fan daal, may ñu fekke ko déwén yu baree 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 bare. Waaw kay, merci.
Di dollee sant Yàlla, gërëm Sëriñ Alpha bu baax, ndax xam naa ni moom ñi ko xam bari wuñu, waaye mu fekk mu doon ku jar a xam, ndax Sëriñ Alpha kenn du moom. Foo nee Sëriñ Babacar, yaakaar naa ne ku xam Sëñ Babacar xam nga Sëñ Alpha. Maa ngi ñaan Yàlla nekk, yàlla nañu Yàlla may fekkee déwén yu baree baree bare. Saa su ne ñuy ñëw ci gàmm bi di sargal Sëriñ Alpha saa su ne, ndax jar na ko. Séeréer piir nag, mina sant boy Ndut gépp, mina gërëm wo demin ko pa ɓaat yen jàmm, tas yen di barki Sëriñ Alpha Thiombane. Yen fi séréer la nag, yen góorgóorlo, yen ɓatte xam Sëriñ Alpha, ndax ri lëgëyit da yen yi yen ka bite i jimil ila abadan, te balaa yen yow biti nag lëgëyit da yen ndaa ko def ra yen jàmm, yen pes ni yen ɗeefi ɗi tiga hombi dinda. Bu boobaa ku ne min meeɓ ya idi sun demin ko pa ɓaat yen jàmm, ɓaat yen sutura di barki Salatil Fatiha. Jërëjëf, jërëjëfati, jaajëf.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.
Waaw, man la de. Mais daami Ibrahima Diouf lañ may wax. Mi hinu Ibrahima Diouf, bota hinu Mor Diouf, yaara hinu Aminata Mbengue. Mi limu Fam Alpha ni mi tembe ɗe. Mi kora Fam Alpha ni mi tembe ɗe. Illiɗo da wunle fadon wunle leh nak. Waaye ɓe Fam Alpha ɓe mi wa gërëm mi no sant wa. Di barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Alaaji Malick koy kelo ti Sëñ Babacar Sy fu yuuri, fu yuuri Sëñ Alpha Thiombane. Sëñ Alpha Thiombane radiyallahu anhu. Ɗen mbi ko yokk leer bu baax a baax a baax a baax. Mo won Daaru Alpha ɓe, ɓe won Ndut ɓeɓen, Ndut ɓeɓen. Mo wona Daaru Alpha kep, Ndut. Fam Alpha, daggam bu dag Goron, Emal, Gowut, Cilan Tago, Cilan Joor, Hay Dagga, Sangarak, Gijoor, Timbooj, Palosut, Palu Feey, Hay Jakal, Luxus, Morola, Jaab, mais wa gërëm no ɓeeɓ. Ɗen mbi ko xabra yen di barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Mam Alpha Thiombane no xomni deera, no xomni deera, ɗen mbi ko yokki leer bu baax a baax, no xomni deera. Bane boso waɗe, bane boso waɗe. Sombe mina wona aro bera. Mam Alpha Thiombane radiyallahu anhu. Wallahi. Ɗen mbi ko ɓat leer. Wona i caak nak. Waaye Mam Alpha Thiombane ɗo yino. Ɓane Sëñ Babacar Sy. Waɗe. Waɗe. Mam Alpha Thiombane ɓane Sëñ Babacar Sy waɗe. Ngiig Faal. Ngiig. Kermbil. Ngajaga. Jëlëk Pël, Jëlëk Wolof. Guy Jama. Nuutu. Fampaate. Kër Samba Yaasin. Wo ɓeeɓ Sëñ Alpha Thiombane radiyallahu anhu. Ginnaaw ko, ginnaaw ko, ginnaaw ko. Sëñ Alpha daa jumaay ot fu Ndut de rek. Sëñ Alpha Thiombane ginnaaw Yàlla, Sëñ Alpha Thiombane daa taara yippu. Kon ɗen mbi ko habra yen. Moyno julli fu na won Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ɗen mbi ko habra yen rek. Barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, era, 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 era. Jërëjëf.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.